Xaadim Rasool saa xol bi moom la sopp, moo tax ma jóg daal di jëla saab gopp waxtaane sëñ beeg sopp ko ak di ko way. Mooy sama tool bi may fasoo sax di ci wéy. Na ñépp buur te wuy ci sëñ bu mag bi, ku soxla wee su saful borom kurang bi. Sëriñ bi kan moo ñu defal lan bëgg, bu kenn des na ñépp jóg tey lagg. Sëriñ bi kat bu soxla woon duniyaa ji, kenn du ci am lu tolle fépp waa ji. Ndax moo wax na ko ñun gis nan ko, te lum wax ñun murid yi gëm nan ko. Malakani dunya wa uxra samadu ma xindahum ixtaaruhu Muhammadu. Kon nanu doon taalibi yi jëfey ndigal, tey daw lu bon saytaane kat danuy dugal. Ñàkk a jëfey ndigal dafay ngàllankoor. Xaadim Rasool dumaasu góor guy takki ñor. Aadama yi li tax mu génn aljana, daa mooy ndigal tontik na ba reccu na. Iblis itam bu doon ndigal am réew la, tuxoo na foofa dem faneen ko réew la. Fam sanci mooy réewam di mooy ndigal yi, di def lu bon fu mu tollu moo saay saay yi. Dëkkum ndigal la daa doxe fa genta, waxin wu xóot la diglu leen duy fenta. Sëriñ bi ñëw defar ko faf dekkal ko, dëkk ba dee ngi di Tuuba gaa yi li xam ngeen ko. Seytaane lam ngantu woon sëriñ bi far dëggal ko, murid yi yëpp maase faf takkal ko. Seytaane wax Yàlla dana dox sa digg sa jaam yi ñuy sant te kon dara du jag. Ku ma gëmul demal nga jàngi miim saat, kon danga gis lii ma la wax du mam caat. Xaadim Rasul ñëwaat na ngeen santale ma Yàlla borom bindeef yi ngir sotti na ma xéewal yu rëy mos la jox menn mbindeef, te du ko jox keneen seen xol yi digeef. Sant Yàlla ci bisub màggal Tuuba tax na ba Iblis ngi mer bay funki. Dëkka nay la Yàlla tontu woon ko, ku wattu Alxuraan dem seetaan ne xibaar yi lay salaka yeggaleel. Laaya ba yow man sunu borom mooy ki ma bal li war mbindeef mu nekk mooy li buur bi dogal nga nangu ko ci sëñ bu mag bi. Borom bi moo jëmbat garab goog Tuuba, jëbal ko sëñ bu mag bi yéen waa Tuuba. Li ne fi nun murid yi kat mënula jeex,